Sénégal, asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen dalal seen édition spéciale. Ñu ànd ak yéen cité religieuse bii di Cambérène ci problème yu ko engendré. Tey jii nag ay jeunes Cambérène lañu dalal, à savoir Seydina Laye alias Oulama bi. Di leen bàyyi rek ñu nuyoo, après ñu àggale waxtaan bi.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaan rajim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, junni si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi nuyu ñëpp, jiital ci nuyoo bi nuyoo axlu baytu rasul, di ko toog ci loxo xalifa bi Serif Abdoulaye Thiaw Laye. Ñu ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi loolu te wér a wér. Yoo xam ne maam yow moom loo dund rek doyul moom. Waaw, Yàlla na ko fi gën a Yàlla yàggal bu baax a baax, yàggal fi mboolem xalifa généraux.
Comme ni ñu ko waxee ci commencement bi rek, tey dañu dal ak yéen ci émission bu spéciale. Comme ni ma ko waxee ci commencement bi, que ni Cambérène jamono ji nii kat mi bëri na ay jafe-jafe, bëri na ay tolof-tolof. Tey jii nag loolu moo waral Seydina Laye kii ñuy wax Oulama bi, tey jii mu sol dàllam dox seet si waa Média 7 TV.
Maa ngi rafetlu li nga wax. Ñun dañoo nekk ay jeunes ya nga xam ne dañoo dëkk Cambérène, yàgg yàgg Cambérène, am ay xew-xew ya nga xam ne dafa yàgg jaar suñu kaw. Yàlla di dogal saa bu ñëwee ñu muñ ko ni garaawul garaawul, waaye li olof yi naan du ma topp diw fa ngeen jëm rek dafa sorewul, ndaxte ñun mënuñoo comprendre tey espace bi nga xam ne moom la ñu fi am pour maanaam def divertissement ak espace ba nga xam ne moom lañ am. Te li may wax maanaam dëkk tey suñ ko bokkee dañuy xool na nga xam ne tey noonu la arrangé ñëpp. Ñi nga xam ne ñooy chauffeur yi war nañu mën a am fu ñu gaare seeni oto ndax ñoo bokk dëkk bi. Ñi nga xam ne ñooy joueurs yi war nañ am fa nga xam ne fa la ñuy dem di divertir pour tàggat seeni yaram. Mais bërëb yu mel noonu bu fekkee ñëpp dañ koo bokk, ay ñeenti nit mbaa juróomi nit bëgg koo paccoo def ko sunu kaw ñuy bàyyi muy jàll, il faut ñu taxaw wax leen ni kat ça suffit quoi. Parce que génération bi mën naa ni lam doon muñ muñ na ko ba pare quoi. Te li des nii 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 dañ bëgg Cambérène bi nga xam ne ñëpp ko moom, kenn ku nekk nga xam fi nga war a yem, liñ ci war a def, espace bi nga xam ne tey lam la ñëpp bokk, liñ ci war a def ñu def ko fa.
Mais boo waxee loolu daf may jaaxal, parce que boo nee côté divertissement am nga ñaari terrain yi fi ne, am nga terrain jamono, am nga terrain Cambérène, am nga terrain jamono donc.
Waaw, xam nga ñun Xam nga ñun ci terrain yi dafa am lu ñu ci yàgg wax, rawatuma avant maa ñëw ci terrain yi, soo ma ko mayee.
ñàkku fi.
Am benn exemple ba nga xam ne dama la koy jox. Ñun Cambérène dañuy yàgg di dund, maanaam suñu nee dañuy defaral mbir, dañuy defaral mbir. Mbir mi non seulement nit balaa nga koo defaral dara war nga ko mën a tegal maquette ba mu xool xam ne lii kat lii lan fiy def, ba lii kat buñ ko fi defee ñun dinañu amal njëriñ, lii buñ ko fi defee dinañu lor. Suñ ko mënee régler ñu régler ko ci taar taar bi, duñ bàyyi ba ñu dem ba ca biir pour jéem cee wut solution. Maanaam tey lu mel ni tey terrain jamono su nee dañ koy defar, ñun daf ñuy bëgg a jaaxal ndax mu ngi bëgg a yàgg. Te récemment seen interview yi nga xam ne moom ngeen mujj def, ñun seetaan nañu ko. Biñ ko seetaanee dafa am wax ja nga xam ne déglu nañ ko, am ña nga xam ne xel nangu na ko, am wax ja nga xam ne xel nangu ko. Parce que ñun ñëpp d'accord na ni Cambérène benn titre foncier moo ci am. Te turu sanga bee ci ne muy Seydina Issa Rohou Laye. Kon bu fekkee terrain jamono bi dañ ko bëgg a utal kayit, kayit boobu man mënuma comprendre kayitu lan lay doon, parce que mënta nekk titre foncier, bàyyi la mënoon nekk. Te bàyyi boobu noonu ay lijjanti moo koy joxe, parce que tey terrain jamono ci suufu Cambérène la nekk. Te Cambérène gi yëpp kër gi nga xam ne yow tey yaa ko moom, nga nekk fa yàq sa njaboot ngeen nekk fa, nga wutal ko bunta, utal ko lépp, kër googu noonu su mënta am kayitu titre foncier, terrain nii xaw ma nan la mën a amee titre foncier. Xam nga ñun doomu aadama yi, maanaam tey ñun nga xam ne ñun ñoo dëkk Cambérène, nañu bàyyi di naxante. Te man dafa am la nga xam dama koy wax, gis nga affaire yi lan doon doxale démb, ñoom nan xam ni di indiwaat seen xel xam ne mënatul ne tey. Parce que ndaw ñi fi ne tey dañoo yeewu, dañoo ut ak ndawu démb ñi, loo def ñu bàyyi la ci biir. Mais bu nee waa Cambérène lañ ko jox, waa Cambérène yooyu dañuy leeral xaalis bi jox nañ ko Matar, Matar jox na ko Duudu, Duudu jox na ko nangam, xaalis baa ngi ci keesu nangam, ñun ñu mën a xam. Mais dooni waa Cambérène. Parce que tey benn affaire dafa am, maanaam yu mel ne affaire terrain yi en général kii fës rek ngeen ñuy gis. Maanaam tey terrain jamono bi mën na ni Sékou Touré rek ngeen ñuy gis, mais Sékou Touré ñen ñoo koy dooleel. Parce que man mënuma comprendre ngay doomu Cambérène, ñuy doomu Cambérène, ñi nga xam ne ñoom nee nañ ñoom lañ jox kàddu Cambérène, ñuy gis yu mel nii di am ba pare kenn ku nekk toog tëj sa gémmiñ noppi. Bu fekkee dafa am nu leen ñu noppiloo, ñu wax ñu ko, ñun ñu mën a xam.
Kon man li ma seetlu si wax ji mooy Cambérène dafa bëri négligence jamono jii nii.
Dëgg la.
Te négligence boobu noonu, est-ce que yaakaaroo ni am na danger bu mag bu muy impacté si jeunesse Cambérène?
Ankay, am na danger bu mag, parce que commencé na. Boo déggee man la commencé na tey, da ngay gis tey ña nga xam ne tey dañuy dugg ci école yi di football, te ñun ñëpp xam na ne école pour éducation la, du pour football. Mais ña fay dugg di football, situation oblige moo leen fa dugal.
Ndax terrain yi nga xam ne tey fa nga war a tàggatee sa yaram, bu fekkee terrain yi dañ ko jël yëpp ñu jaay ko, yow fan nga mën a football? Mënoo football ci kaw air bi.
Ba géej gi sax boo xoolee daggaan nañ encore beneen partie, amul dara lu fa des pour football.
Parce que li ma la wax, ñun suñuy autorité, xam nga tubaab dafay naan l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Nañuy jiital ñi nga xam ne ñoom la ñu war a jiital.
Donc yow su ma déggee sa wax mooy maanaam gars yi ñu war a toog seen place tooguñu seen place.
Xam nga gars yi tooguñu seen place, parce que loolu tooguñu seen place. Man affaire yi, man sama waxi démb laay wax, parce que man samay wax dama ko ñeme. Affaire yi man dama jàpp ni que jëloo moomul ak ku ko mënti def, bu fekkee dama la nga xam ne rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam cautionné ko, keneen ku ko cautionné la ngay wax amul. Xam nga, te jël la nga xam ne moom moo ko, loolu vol la tudd. Ak ku ko mënti def nag vol la tudd. Xam nga, te tey Cambérène bi nga xam ne tey ñun ñu ngi wax ci côté sport bi kese, dafa am beneen côté. Man maanaam bu ma xoolee terrain jamono ak terrain Cambérène ak jàmmalaay Mame Seydi, damay am lu ma metti. Ndax lu dam mooy metti, maanaam doomu aadama da ngay am vision ci kanam, bul xool tay kase, tay kase amul sens. Te ñun ñëpp xam na ni Cambérène dafa bëri ay ouvrier, dafa bëri ay chauffeur. Te chauffeur yooyu war na mën a gis seen bopp ci dëkk bi, ndax tey bu fekkee 4 heures dafa jot, sa xel mi yëpp day tukki, ndax da ngay xool yow amoo foo gaare. Jàmmalaay ngay obligé gaare, te jàmmalaay du garage, ñu wax ko te dee. Te am na la nga xam ne tey mën na ni solution mën na fa génn fu mel ne tey terrain Cambérène. Terrain Cambérène ñun dañu war a bàyyi. Yow tey bu fekkee da nga ñëw indi la nga xam ne pour njëriñu ñëpp la, man ma gis lii nga indi nii kat man gisuma sama bopp du fi amee, loolu la ñu war a bàyyi. Parce que ñun ñëpp ay nationalité sénégalais la ñu yoro, Cambérène si Sénégal la bokk, loolu ñun dañ ko war a xam. Li Matar jëlee fee ñëw war ñu koo defar muy sunu njëriñ, dañ ko war a accepter pour sunu dëkk mën a avancer dem ca kanam.
Aussi tamit que ni Cambérène amul rek uniquement ay problème mu infrastructure wala ay problème mu terrain. Mais aussi boo seetloo lu gars yi dañuy wax, lu ëpp lu ñuy wax, li ma force weewu béy mooy jeunesse Cambérène jànguñu, amuñu éducation. Bu problème amee da nga leen di dégg dañoo bëri histoire, dañoo bëgg xeex. Donc lan ngay wax si loolu tamit? Boo seetaanee say jeunes ba ñu jël benn dérive, loolu pour man sàggante la daal.
Loolu dafay xaw a doy waar, mais maanaam li olof yi naan nit ki soo xamatul foo jëm da ngay dellu fa nga jóge woon. Te am na ay enseignement ya nga xam ne suñuy mag ñi jàngal nañ ñu ko, te yaakaar naa ne suñ ci tegu woon tey problème yi nga xam ne Cambérène mu ngi koy am, problème yi duñ ko am. Bi ci jiitu mooy Seydina Issa Rohou Laye moo tracé école yi, moo tracé école yi, moo tracé tali bi. Tey man dama jàpp ni terrain yi nga xam ne terrain nii la, Cambérène dëkku diine la, war nañ mën a taxawal ay daara ya nga xam ne ay daara moderne la nga xam ne si gën xale yi nga xam ne ñooy juddu, parce que ñun suñu génération ku ci bëgg imam ñam na ngeen ma baal, mais mooy dëgg nga xam ne moo neex Yàlla. Su bëgg imam mu ngi mel ni nga jël puso di ko seet ci biir géej, néew ma di nga ko gis, mais pour nga gis ko problème la, ndax bu dee dana niveau jàng bi dafa baax. Jàng jàllum Alxuraan bi mën naa ni sax amu fi, daa dem ba nga xam ne si ka existé tu fi. Te loolu lim ñuy jëral ëllëg mooy di nga dem ba fii ak 50 ans, 60 ans, soo bëggee imam yaakaar naa ne ay imam important ngay mujjee am, mais doo am imam ba nga xam ne ci dëkk bi lay jógee. Te loolu mag ñi dañ ci war a bàyyi xel, ñu xam ne erreur bi nga xam ne topp nañu ñun warul mën a topp suñuy doom wala mu topp suñuy rak. Te beneen bi soo ma ko baalee, maanaam tey terrain Cambérène bee problème chauffeur yi war na mën a régler wu foofu, ndax Cambérène man ma comprendre semaine bu nekk lu mat équipe huit équipe ba lu mat 10 équipe, kenn ku nekk ñii dañuy dem Amadou Bari, ñii dañuy dem Dakar Sacré-Cœur, dafay somme ba nga xam ne somme bu énorme la chaque semaine. Loolu buñ ko andi woon si sunu dëkk, man jàpp naa ne dinañu jëriñ. Li tax duñu leen jëriñ mooy stade bi ni ngande bi mu ngande waroon nañ ko mën a defar ba nga xam ne si que ni day am synthétique. Côté espace yi nga xam ne espace nii la amul dara, côté yooyu mënoon nañ ko mën a récupérer, ñu xool lu ñu ko defee garage ba nga xam ne si que ni garage bi ñëpp ciy gis seen bopp. Ndax tey lu mel ne appel su amee say oto bu ñëwee du ñu xam fu ñu gaare, te loolu musiba la. Xam nga, te Cambérène suñu erreur mooy duñ xooluñu suba, ñun lépp tey la ñu xool quoi. Xam nga, chauffeur yi nga xam ne tey ñoom dañuy wàcc seen i oto di gaare, ñii di fay ay 1000 francs, ñii di fay ay 100. Suñ demee terrain Cambérène, soit ñaar yi moo mën a nekk: xaalis boobu dina dugg ci mairie bi, en même temps dina dugg ci ASC bi, ba nga xam ne si que ASC bi niveau bi nga xam ne moom lay football nii, bu demee ba war a yéeg sax, joueurs yi dañuy mel ni si que dañ leen ñu wax ñoom bàyyi leen ñu dóor leen, ndax suñu yéegee mënuñu fa toog, ndax dañu am faute de moyen. Te tey suñu defaroon suñu stade bii nii, dinañ am avantage yu bari, ndax avantage bi si njëkk mooy ñi nga xam ne tey ñoo fay dugal seen xaalis, ñooy loué stade bi semaine bu nekk. Loolu bu duggee dina mën a dem ci ASC bi, en même temps dem ci maire bi, te xaalis bi dina am traçabilité. Mais stade bi ni mu mel nii, man mën naa bokk ci dirigeant yi, yow nga fekk ma fa soxla stade bi, ma loué ko, bu ma la ko loué, bu ko dirigeant yi si des buñ ko yëgulee, xaalis boobu mën naa ko lekk te kenn du ko xam. Te li gën a jar a bàyyi xel mooy ONAS bi nga xam ne tey loué nañ ko benn côté bi, buñ ko loué ba tey Ba tey miiru stade bi sax mënuñu koy yëkkati. Est-ce que loolu jaadul?
Mbokk téléspectateurs yi, lii lañ leen indiloon tey jii nii si seen édition spéciale. Man la Modiba Thiom, ànd seeg ki ñuy wax Babacar Coupé Diop derrière les caméras, di leen jox dig daje si beneen édition, incha Allah. Jërë ngeen jëf.